Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am contentement ak mbégte bu rëy dellu soit ak yéen seen actualité, defale lu ñuy wax round up de l' actualité. Fas yéene sukkandiku comme ni ñu ko defee saa su nekk ci kàddu Olof Njaay bi nga xam ne moom mooy wax ne doole doxul jàmm, te moo wax ne ku la ëpp doole yaa ko tey, da lay duma daan. Lii mooy mandargal actualité géopolitique mondiale bi, ndaxte xam ngeen ne ci réewum Amérique, ginnaaw ñëw kii nga xam ne moo nekk le 47e président des États-Unis, Donald Trump, gis ngeen ne dafa bouleversé de façon drastique lii nga xam ne moom mooy géopolitique mondiale bi. Te wax naa leen ne benn ngànnaay kott la am, muy lu ñuy wax droit de douane. Droit de douane boobu noonu fexe na ba lépp li nga xam ne waxoon na ko cay xupp wala cay dànkaafu, lu ci bëri am na ci ay résultats. Xam ngeen réew Mexique bii nga xam ne dafa doon da koy fëgg, maanaam 10%, xam nga 25% de droit de douane. Kii di njiitu Mexique moom jël déployé na 10 000 soldats, parce que nee na drogue bi nga xam ne moom la ñuy wax fentanyl te muy loray ndaw Amérique yu bëree bëri, parce que am na ay quartiers yu bëree nga xam ne ay toxicomanes ñoo fa nekk ci anam yu doy waar. Nee nañ drogue boobu noonu yëpp Chine lay jóge wala Mexique lay jóge. Ba tax na lii di présidente bu Mexique jël na décision déployer 10 000 soldats. Moom nag ajandi nañ gum lii nga xam ne moom mooy droit daañu ko doon teg. Kii nga xam ne aussi moom mooy premier ministre Justin Trudeau waxtaan naag kii nga xam ne mooy Donald Trump, ajandi nañ ñi ni mel. Léegi nag Afrique moom mooy ki nga xam ne moo nar a gën a looru ci mbir bi. Xam nga Olof Njaay mooy faral di wax ne ku la abali gët fu mu bëgg nga xool kot ngay xool. USAID bi nga xam ne mooy agence bi doon toppatoo lépp luy wàllum développement, Elon Musk bii nga xam ne moom la ñu fal pour mu nekk mu gérer lu ñuy wax efficacité gouvernementale, mooy maanaam lépp li nga xam ne ay koppar la yi nga xam ne dañ koy pasar pasaree ci anam yi nga xam ne amulul njëriñ réewum Amérique, dañ ko jox lu ñuy wax tronçonneuse, mooy maanaam pour mu def ay coupe ci lépp li nga xam ne daal jàpp nañ ay dépenses inutiles la. Ba agence bii nga xam ne mooy USAID dakkal nañ li ni mel. Xam ngeen ci réewum Sénégal am na ay ONG yu bëri yi nga xam ne dañoo fekk baax ci réewum Sénégal, ay sénégalais jiite leen, moo xam Afrique yëpp. Te ñooñu lépp li nga xam ne seeni koppar yu ñuy fonctionner la, bitim réew lay jóge. Am na si nga xam ne USAID lay jóge, am na si yeneen yi nga xam ne Union européenne lay jóge, ak yeneen xeetu organisme yi nga xam ne bëri nañ trop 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 trop. Te kii di Elon Musk nee na kuréel gi daal dafa may activités yi nga xam ne activité criminelle la, ay abus sexuel, ay fraude, dafay dugg ci wàllum censure. Ba tax na daal ñii nga xam ne ñoom ñooy ñu doon liggéey USAID yëpp, maanaam yóbbu nañ leen chômage technique, mëntuñ dugg seen compte mail, mëntuñ dugg seen application yooyu yëpp, bloqué nañ ko, tëj nañ ko. Te loolu nag dafay impacté bu baax a baax. Mais bii nga xam ne moo ñuy gën a impacté, mu nekk bu ëpp te solo, moom mooy financement électricité bii nga xam ne réewum Sénégal dina perte gum lu mot 314 milliards de francs CFA, mooy 500 millions yi nga xam ne moom lañ jagloon financement MCA bi nga xam ne waroon tax ba centrale bi nekk Kounoune waroon ñëw fekk si bu Bel Air pour yokk lu ñuy wax suñu souveraineté énergétique. Boobu tamit dina xaarandi, parce que yaakaaruma ne état bii nga xam ne nee nañ dafa may jafe-jafe dina mën a may possibilité génnee 315 milliards pour yeggali projet boobu noonu. Donc jot na Afrique am taxawaay beneen bi nga xam ne mooy bu tàllal loxo, ndaxte xam ngeen ne njiit yi nga xam ne ñoo nekk si pays occidentaux yi wala pays développés yi, gis ngeen ne jamono ñi ñu ngi dooleel lu ñuy wax ay rebelle. Maanaam tey boo leen gisee ki nekk njiitum réewum Syrie, parce que pour contrecarrer influence russe bi moo tax ba Ahmad al Sharif bi nga xam ne moo nekkoon Mohamed Abu al Julani doon fa njiitum réew. Te loolu yëpp occidentaux yi xam nañ ko. Boo leen xoolee lii nga xam ne moo xew ci Nord Kivu, gis ngeen ne rebelles yi ñu leen di doolal moom mooy pays occidentaux yi, moo xam Union européenne la, moo xam États-Unis la, moo xam Angleterre la, moo xam Chine la, ñoom ñëpp dañ caa laale taq ci bu baax a baax a baax baax. Même rebelle M23 yi sax, ñoom nee nañ amal nañ cessez-le-feu unilatéral pour des raisons humanitaires, parce que gis nañ ne askan bi ndimbal li nga xam ne ONG ñu leen doon jox ndimbal, pasar pasare nañ lépp, ci seen entrepôt lañ dugg, lépp lu fa nekkoon lekk, lépp lu fa nekkoon garab, sarax sarax nañ ko. Ba jamono ji bu fekkee ne maanaam gisuñu benn ndimbal, ay épidémie lu gaaw la, parce que foofu si zone yooyu la ñuy wax ne Ebola fa lay sokkeekoo ak yeneen ay ñox yu kenn xamul. Ba tax na ñoom nee nañ daal dinañ amal lu ñuy wax Maanaam cessez-le-feu humanitaire, waaye teewul waxtaan dina am. Te kii nga xam ne mooy Félix Tshisekedi dina ko teewee moom ak Paul Kagame. Su ma juumul, ci réewum Kenya lañ koy, bu William Ruto lañ koy organiser. Donc actualité géopolitique mondiale baa ngi noonu. Léegi nag, kii di Donald Trump, xam ngeen ne waxoon ne dafay saafara opération spéciale bi nga xam ne Russie mu ngi koy amal ci réewum Ukraine. Russie moom mu ngi ne pat di déglu. Maanaam coow lu bëri li nga xam ne moo nekk ci Donald Trump nekkul ci Vladimir Poutine. Moom daal wax na ne proposition yi nga xam ne teg nañ ko ci table bi, dàq na ko. Waaye Donald Trump dafa indi ay wax yu bees tax yi nga xam ne nekkuloon waxam, ndaxte nee na su bëggee muy continuer di dimbali réewum Ukraine, Ukraine na ko baaxee lii nga xam ne moom mooy ay terres rares, mooy lu ñuy wax ay lithium, mooy lu ñuy wax ay titane, mooy lu ñuy wax ay graphite, ay xeetu métaux stratégiques yi nga xam ne maanaam dafay dem ci wàllum défense ak ci wàllum développement wala ci wàllum technologie. Ba nee na daal, comme Ukraine am nay ressources yooyu noonu yu ñuy wax terres rares yi, bu fekkee ne sedd na ci lu baax a baax a baax réewum Amérique, amaana moom dina ko aar. Léegi nag, lii di réewum Ukraine, ni ñu ko waxatee, Kremlin commenté wul mbir minimal. Kon comme d'habitude, yaatal yi yëpp ak farañ fàcce ñu ngi ci YouTube bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.